أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, mu defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Ñu war a dellu si waat ci tabia yi nga xam ne moom lañ daan ànd di waxtaan, di ñaan Yàlla ngeen jariñu ci bu baax a baax ci barke Alxuraanu Karim. Waaye laata ñuy ñëw ci tabia yi rek, ñu ñaan Yàlla bu baax a baax, moom mi dara tawut, mu jàppale ñu, suturaal ñu ba suñu góor gu baax googu du Cheikh Mahi Niass, liggéey bu am solo boobu muy liggéey ci bitim réew, di ko liggéey ci turu réew mi yëpp, rawatina l'islam, rawatina yoonu tasawuf, rawatina nag borom faydu bi bàyyi. Yàlla mottali ko ak jàmm ci barke Alquranul Karim. Ñun ñëpp rek du ñàkk ñu di ko maase di ñaan, ndax mel na ni jafe-jafe boo xam ne xëy na mboolem organisation yi xëy na yi ñu miin te ñu siiw jéem nañ ci te taxul mu am benn avancement, xanaa kay mel ni gën a tar. Ñu jéem ci wàllu financièrement xëy na, wala sur le plan maanaam militaire, loolu lépp rek te taxul ñu am ci luy niru solution. Mel na ni nag kon góor gu baax gu tedd gu mag googu, bu Yàlla dogalee mu ciy dox, Yàlla di ci def sutura ndànk-ndànk, ñu ñaan Yàlla mottali ko jàmm rek. Bu ko defee nit ñi dinañ ci gën a xame sax ne ndeke l'islam rek mooy solution bi nga xam ne moom moo war a régler àdduna bi, rawatina nag lii ñoo tuddee tasawuf, ndax dina permettre nit ñi ñu xam bu baax a baax ndeke ñi nga xam ne ñooy dund ci biir l'islam, rawatina ci biir tasawuf, maanaam dara ñoru leen ci àdduna lu dul avancement doomi aadama yi ak tawfeex bu nit ñi war a am. Donc kon ñu ngi ñaan Yàlla mottali mission beeg jàmm rek ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee ñu njëkk a tàmbale ci Ablaye Sarr, comme xëy na ne nañ ma insisté na lu bari ci tabian yi. Bu ko defee moom Ablaye Sarr, buñ bàyyee turu ci noonu, Ablaye Sarr tabian bi mu am dafa nekk maa u, maanaam ndox, étoile bi nag nekk xamar, taxaw troisième position. Ñi seen tabian doon ndox, étoile bi nekk xamar, tabian bi doon ndox. Bu ko defee sarax yi nag nekk pomme wala banana wala raisin wala mandarine, grenade, yooyu xeet yëpp lu mu ci saraxe baax na, rawatina nag diwlin bi jigéen ñi togge, yooyu yëpp bu mu ci saraxe baax na ci lool moom. Teyit dina indi yokkute, dina indi avancement bu baax a baax ci barke Alquranul Karim. Kon bu yeboo mu fonke ko noonu. Bu ko defee nag xëy na moom cat dina ko sonal lool, ndax moom day siiw te ràññiku lool nag, étoile bee ko waral. Te it su góorgóorloo sax mën na doon kilifa, ndax étoile bi ni mu tëddee mel na ni ku war a doon kilifa la. Waaye rek mu xam ne dimanche étoile bi day génn 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. Altine 7 heures, bu demee 14 heures lay dellu si. Mardi 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Mercredi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Jeudi incha Allah bu àndeeg Yàlla mi dara tawut, midi lay génn, donc benn yoon boobu rek lay génn. Vendredi nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah une heure, benn yoon boobu dong lay génn, mu xamee ko noonu. Kon Ablaye Sarr mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ko xel bu baax. Bu ko defee nag moom lu mu mën a góorgóorlu ci catit baax na ci moom. Waaye lu mën a xewit ñu xam ne ki ci topp moom mooy Caane Silla. Caane tabian bi mu am dafa nekk trois biyu. Trois biyu nag soo ko waxee moo di suuf, étoile bi nag nekk otaarit. Bu ko defee otaarit nag njëlbeen gi dafa lëndëm, li ci topp leer, maanaam 30 minutes yu njëkk yi dafa lëndëm, 30 yi ci topp leer. Mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha Allah bàndeek dogal Yàlla. Bu ko defee rek ñu boole ci xam ne sarax yi moom pataas wala ñam bi lu mu ci saraxe baax na, wala ceeb bu ñorut bu ko saraxee baax na, wala dugub wala mboq, yëpp lu mu ci saraxe baax na. Waaye nag ceeb bi moom moo ci gënati ak dugub ak mboq incha Allah bàndeek dogal Yàlla. Du ko jaxase nag, bu ci nekk rek def ci wut ay nombre kilo yu jàppandi ci moom, daal di koy saraxe. Donc loolu dina ko dimbali bu baax.
Bu ko defee nag, heure yi étoile bi di génn, dimanche 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Lundi dafay génn 1 heure, donc benn yoon boobu rek lay génn. Mardi 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. Mercredi 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Jeudi, incha Allahu taala, ndoom soob na Yàlla, dafay génn, jeudi dafay génn bu soobee Yàlla, bu ànd ak Yàlla mi dara teewul, 10 heures bu demee, wala bokk 11 heures laa bëgg wax de. Jeudi 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Donc vendredi moo ci topp, bu ànd ak dogal Yàlla, incha Allahu taala. Vendredi bi moom moo xam ne day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Samedi day génn midi, benn yoon boobu dong lay génn. Kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu ko defee Yàlla mën na dolli sutura, dolli jàmm, dolli teraanga bu baax ci barke Alquranul Karim. Kon du ñàkk mën nañoo yem foofu ci loolu, ci tabian yi. Bu ko defee bu ci kanamee ñu ñëwaat ci ñeneen rek, bu ànd ak dogal Yàlla. Waaye rek ñu tibb ci Alquranul Karim tuuti rek, dal di koy joxe ngir ñu mën ci jariñu. Loolu nag du weesu lu bari luñ koy tudd, mooy iza jaa nasrullahi wal fathu, ci ñi nga xam ne xëy na bëgg nañu ubbiku, wala rawatina ndaw loo xam ne sax mu ngi góorgóorlu, waaye daal léeg-léeg mbir yi day dëgër ci moom. Ginnaaw bu defee sabab yi ba pare, mooy jéem a liggéey ak yu ni demee, te am-am bi demewut noonu, baax na ci moom muy jëfandikoo Alquranul Karim. Mu jël iza jaa nasrullahi wal fathu, mu bind ko 92 fois, 92 fois limu Muhammad, parce que turu Muhammad wi xam nañ ne ci chiffre mu ngi ci biir iza jaa, nekk na ci biir iza jaa. Ndax boo jëlee baatu afwaajan bi, boo xoolee valeur numérique bi 92 la, mu jàpp Muhammad. Donc boo jëlee iza jaa nasrullahi ba mu jeex, nga bind ko 92 fois, boo ko boolee suufu xorondom ak suukar ak lem ak li ñoo tuddee maanaam kopp, mooy menuisier yi bu ñuy yett, loola fay nekk, boo ko boolee ak juróom-ñaari rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin, rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin, boo boolee loolu daal nga daal di koy jël di ko sangoo ci limu juróom-ñaari fan. Loolu de baax na ci koo xam ne xëy na ay mbiram dëgër na, bu ànd ak dogal Yàlla, Yàlla mën na ci def sutura ba lam ca yéene rek moo am ko ca, incha Allah. Kon moo ngi noonu, ñu yemandi foofu rek ba beneen yoon, incha Allah. Di ñaanalaat Cheikh Mahi mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér ci barke Alxuraan karim.